Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci siyaar bi nga xam ne moo amoon Tiwaawoon te tolloo woon ak dimanche le 21 avril 2024. Mu doon siyaar boo xamante ni bu ama am solo la nag. Ñu dégg fa ay discours yoo xamante ni wax dëgg Yàlla am na ca discours boo xam ne jeexital na ci ñun, waaye jeexital na ci sunu xol. Mooy discours bi nga xam ne docteur wala professeur wala oustaz Pa Makhtar Kébé def na ko fa te jottali ko ci turu xalifa général de Tidiane. Discours boobu jàpp naa ku ko bàyyi xel war na am lu mu bàyyi ci sa xel. Discours boobu, bu ko jiitoo, xam ngeen ne siyaar dafa bokk ci yi nga xam ne Yàlla daf ci sippi ay bàkkaar, di ci yëkkati ay daraja ak i maqaamaam. Jàpp naa ne mag ñi fi nekkoon te yoroon tarixa yi nga xam ne mooy tarixa suufi yi, ku ci nekk bind na, wax na ci siyaar ak soloom ak ngëneelam lu mu mën a jële ci nit def ko ci nit. Boo delsee ci sunu sëriñu bopp bi di Sëriñ Tuba, dégg ngeen ne ko siyaare ji woon Sarsaara, mu ne: "Inna lazina ila Sarsaara qad xasadoo siyaaratin faraqo daaray ne aw saara." Dégg ngeen bi fi maam Cheikh Mbay sëriñ Fallilu jógee dem siyaare ji sëriñ maam Cheikh Mbay is bi siyaare talxaa kulla makrimatin. Kon siyaar, jàpp naa ne ku nekk xam na ne daraja ju rëy la. Li nga koy def daal, la ca jiitu mooy sa yéene na sell, sa pas-pas dëgër. Bu ko defee siyaar boobu, bala ngaa toogaat ba at mi di dellusiwaat, da nga yëg njaruñal dem siyaare ji ku baax. Lillaahi xawmun isaa xallaw bi man si latan dem ay jéego nga dem joggi ko ngir siyaare ji, di nga gis lem la kii. Waaye rawatina nag lay tax pas-pasu ak siyaar ba gën a jeexital ci yow mooy discours ba nga fay jóge, mooy xool xar kanamam nit ku baax ku Yàlla bëgg, nga xool xar kanamam, nga bokk ak moom lekk, nga jaxasoog moom. Loola lu nekk la mën a def ci yow. Waaye rawatina discours bu bàyyikoo nag ci ki nga xam ne nag mooy nitu pas-pas, nit koo xamante ni moom moo lay jox discours bi nga xam ne am na lu muy suuxat ci sa ruu, am na lu muy dundal, am na dis dars bu muy doon ci yow ba kere ngeen di gisewaat. Ginnaaw gise mënta yomb. Loola nag ci teewaayu ñaari kàddu dinañ ci wax ci discours Pape Malick Makhtar Kébé bi. Xam naa ba koy jeexital dinañ wax ci tuuti rek ci kii bi. Moom rek la ñuy wax ci discours am, ndax discours am moom kenn mënu koo commentaire, dafa fees dell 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 ak njariñ. Benn bi mi ngi ko jëlee ci xalifa bi indi ko, waaye li nga ciy jànge mooy kii nu jox discours bi ku nu segg la, ku nu xool xoolaat ko ci anam yépp nag. Mooy anam mën naa tenir discours, loolu xool nañ ko ci ba gis na fees na ko. Xool nañ ci ananu mën a jàllale discours bi, loolu gis nañ ne am na fasaaxa bi ak balaaxa bi. Ak xool nañ ci moom discours bi biñ koy yan ndax àttan na ko ci wàllu xam-xam ak pédagogie, waaye loolu lépp da koo fees ak milieu bi. Gis nañ discours bi ci wàllu discipline ak yar, ni mu ko marqué ci ni muy joxe ni mu koy joxe, nga xam ne doo bëgg kii. Gis naa ca tuuti njuxum nag loo xamante ni cat la dëgg-dëgg. Bi muy jàllale discours bi, téye nan micro bi ñetti yoon di leen wax déglu leen ko. Loolu jàpp naa ne ci jataay yu mel nii ak kuy defari sa ruu dem ba nuy taxaw di wax déglu leen, déglu leen, loolu dañ koy faral di gis ci jataay yu mel nii, ci ndajey turxu yi. Loolu it war nañ cee gën a bàyyi lu xel ba xam ne bu nee kilifa gi mooy wax wala ci turu kilifa gi lay wax, ñu xoole ko darajey kilifa gi ak lam nuy wax nan lañ ci mën a jànge.
Waaye démb bu ngeen seetloo, Abdou Aziz Mbaye mi jël na micro bi ñetti yoon di wax déglu leen, déglu leen. Loolu nag jàpp naa ne njuumte la. Ku dem ba ca sa kër nga seetaan discours bi, di nga ne lii de xaw ma man ci laa bokkoon wala bokkuma ci, waaye lii man du ma dalati. Ndax ku dem jóge dëkk ak dëkk ngir dara, ngir déglu message, ngir ñu jox la dara, ngir nga jële fa dara, déglu woo lool, boo delloo lan ngay wax ña nga kii yoon. Benn bi ci des, discours bi daf ko tàmbalee ci ne nanu sant Yàlla mi nga xam ne moom moo nuy xéewalal ci wërsëg yim nu defal ak xéewal yim nu defal, mënuñu koo sant, waaye nan koy bàyyi xel ne yëg ne bu nu amee wér sax Yàlla la, bu nu amee xéewal Yàlla la. Nit ñi nag ñaare bala noo sant rek dañuy nekk ba am xaalis jàpp ne foofu mooy bérébu sant. Déedéet, wér gi la Yàlla may, bu nangu woon bu la joxoon àdduna ak li ci biiram te amoo wér du la jariñ dara. Kon wér googu ak cant la. Jox la bët ngay xool, am na ñum ko xañ. Jox la ay tànk, am na ñum ko xañ. Jox la nga mën a noyyi noyyi bu baax sax, am na ñum ko xañ, te yow jox na la ko. Kon loolu cant moo ci war, te dara waru ko ci. Bu la ko xañoon nit dara du ko ci fekk. Beneen bi ci des, mu ne discours bi nanu jéem a xam ne dafa am société boo xamante ni lu xam société la, mooy wàllu sëy. Sëy dafa doon loo xamante ni Yàlla daf ko fi indi ngir ñuy jurante, ngir ñu doon ay nit ñoo xamante ni nam ko waxee ci aaya boobu nga xam ne ñu am ay góor yu bari ak ay jigéen yu bari, waaye nag li taxarafoo nit ñi danoo wuute, ñi dañuy xees, ñi ñuul, ñi nangam. Waaye amaana loola lépp nag ñun ñëpp benn la, ñu ngi nu jële ci benn bakkan. Bakkan boobu mooy aadama. Kon ñun bu ñuy sëy, te loolu sëy moo koy waral. Sëy nag ab société la. Ku ci nekk war nga seet ki ngay tànn ngir mu doon sa jabar ak ki ngay tànn mu doon sa doomi baay, mu doon sa mu jural la sa doom. Kooko war nga koo tànn bu baax, ndax société bi participation la. Yow li nga fiy indi war nga koo seet ba doo fa indi marchandise moo xam nit ñi duñ ko soxla. Loolu mooy nga jur doom joo xamante ni wala nangam. Mooy nan tànn soxna yi te takki soxna, ndax gis na ne jigéen ñi bariwaay bi jéggi na dara, te takk ñàkk takk gi tamit gis na lu bari lu muy indi. Mooy jigéen ñu bari dañuy taxawaal, duñ am ay borom kër. Misaal na ko ci sax, xam nga ab jàng nga dem ba am 50 ans war a caat lu amagoo jëkkër, loolu kiimaan la. Li koy tege nag mooy dàqe bu bari ak sama morom jar na fi naa jar li, loolu mooy waral loolu ak ñàkk a takk gi. Kenn ki nga xam ne day def polygamie, loolu tamit te lislaam santu la ko. Loolu it te la leen leneen la nga cay laaxaale sax moo ci gën a yéeme. Te sëy dafa doon lu am solo. Gis ngeen ne yonent Yàlla Isaa kenn jàngaloowu ko sëy, ndax moom kiiyu ko, waaye yonent bi da cee détaillé, jàng cee jàngale ba sonn, alxuraan indi. Kon loolu mu ne ku dem ba nga xam ne nag ñu jàppale xale yi war a takk jabar ak ñin war a takk, ñu takk leen. Ndax takkkat dem nañ ba seeral ko ba fi ñu toll àgg na ci xale yi, am na ci ñu bari amuñu jabar. Te ñàkk am jabar googu, bu fekkoon ne da leen a mën a muñ loo bànneexub lay génne ci jabar wala lay génne ci góor wala ci jigéen, bu fekkee da leen ko mën a muñ loo sax wàññiwut dara, waaye rawatina bu la ko mënta muñ loo nga koy wute fu lewut, loolu doy na waar, doy na waar loolu. Waaw, yonente bi nag ak sun borom bàyyiwul nit ki rek muy taxawaalu nii, am na ay protège yu mu ko protéger baax. Mu ne bu fekkee ne dem nga ba yooyu mënulaa kii, na ngay dëkkoo di koor. Boo dee koor, koor dafa am lu muy dindi ci nit ki. Lu muy dindi mooy lan? Mooy plaisir yi ngay am ci yu bare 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 doo ko amati, doo ko amati. Waaw, doo ko amati. Yooyu ak kàttan gi la koy defloo ak léeg la ci seytaane yi puus, yooyu yëpp daf la koy dàqal. Mu ne kon dee leen taqoo di woor, loola dina tax du ngeen mën di dugg ci détail yooyu. Waaye nag ànd ak loolu lépp, wax na tamit ci biir kër yi nanu fexe ba xale yi ñu am xëy pour liggéey. Xale yi liggéey, ñàkk liggéey gi metti na, rawatina dem ci géej gi di faatu. Loolu waajur yépp am nañ ci tiis. Nan fexe ba xale yi am luñ jàpp. Beneen bi ci desaat, wax na ne gaaw a tas yi nga xam ne am na ci sëy yi, te boo demoon loolu, boo li la koy firndeel, boo demoon ca tribunal ba, dossier yi ëpp ci dossier yi mooy dossier ay sëy. Dossier yaa nga fa, mënuñu koo jeexal, daanaka ay ati at doo mën a àgg ci dossier yi, ndax dossier yi dama am ak sama jëkkër problème, danoo kii ak dama koo ñaan baat muy mag, danoo war a tàqale ko xeet yooyu. Barki démb lan kii, suñ sëy bi la ñuy réparé, moom la ñuy def. Loolu nee na jigéen ñi bàyyi gaaw a ñaan baat, gaaw a ñaan baat. Ginnaaw baat bi joxunu la ko, waroo ko gaaw di ko ñaan. Góor gi ko téye moo ko war di ko wacc, te góor googu war na ko téye bu baax, ndax confiance bi nu am ci jox ko ko moo war a tax muy téye baat bi ba du ko kafe. Am na benn jigéen bu nettali nee na damaa mas a xuloog sama jëkkër genn guddi, nee na mer mer ba di ko ñaan baat. Nee na guddi googu su fekkoon ne man maa yore baat bi, dinaa ko may 80 yoon.
Nee na waaye bi guddi gi laata jug, juboo na ma sama jëkkër ba mel ni mësunu woon a xuloo. Kon moo tax góor gin ko jox na am force téye baat bi. Beneen bi ci desaat, waxaat na ci ne nanu fexe ba daayira yi ñuy def ñu boole ci njàngale moo xam njàngalem diine la, ndax njàngale mi ñu fexe ba ñépp fer ijji, ndax loola dina am lu mu mën a jur. Waaye toog rek dajaloo, mënunoo jàng, mënunoo def, ku ci sa julli yàqu doo xam noo koy defale, ku ci aw war a sangu farata doo xam. Te daayira bi li taxoon mu koy def, loolu bokkoon na ci, mooy ñu xamante, waaye ñu dimbalante ci seen wàllu social ak ci seen wàllu diine. Bu ñuy dimbalante, diine moo ci njëkk, social topp ca, yi ca war a topp. Mag ñu ci bari sax dañ daan wax ne dajaloo gi ngeen dajaloo, li ma ci gënal mooy ngi bennoo gi ngeen ciy bennoo. Lu ngeen jël nar koo indi ci kër gi, na ngeen ko def. Bu ngeen gisee ku ci gën a lottu, ngeen jox ko ko. Kon loolu jàpp naa ne lu kii la. Discours bi daal dafa fees dell dell dell. Moo tax sëñ Matar Kébé mi daal porte parole la xawma, dafa porté woon, dañ koo joxoon parole bi, waaye porté na parole bi moom ci siyaar général bi. Siyaar bii moom, ku fa dem xam ne moom dëgg dëgg discours ya bari na, waaye bosom bii ku ko ca seppi génne ko ci, yóbbaale nga yépp. Waaye ku ko fa bàyyi, bàyyi nga fa lépp. Ku fa fàtte discours am bi, fàtte waale nga lépp lan fa waxoon ci loo xam ne luy jariñ la. Beneen bi ci desoon nag, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yabaloon na fa ministre bi ñuy wax El Malick Ndiaye ak ki nga xam ne Cheikh Tidiane Dièye ak ñeneen. Loolu jàpp naa ne pédagogie xam dëgg-dëgg, ndax nit ñu nekk da nga fay yabal ñoo xamante ni ñooñu ci kër ga lan bokk wala am na luñ. Ba ci fatxu Màkka bi nga xamee ne yonent bi salaa salaam bëgg naa yabal Omar, Omar dane ko: man Màkka na ma fa nekk woon te man amatuma fa mbokk sax, te ba ma fa yabalee mën naa am. Yabal fa Ousmane mi nga xam ne ay mbokkam nga fa ba léegi te mën naa am kii. Ci la dem yabal fa Ousmane mi. Loolu it ci loo xam kii la. Waaye ñii mu fa yabal, ñu ne ñoom ci kër gi leen bokk, ñu doon ñoo xam ne ay taalibe leen fa, seeni tur rek am na lu mu fay signifier. Cheikh Tidiane ak Malick, jàpp naa ne am na lu muy signifier. Loolu pédagogie xam wax dëgg Yàlla, Bassirou Diomaye acte bu rafet ak lu noobal nit. Boo fa yabalee mbokkam, dana am luñ koy xoole, bët buñ koy xoole bëtu mbokk ga, waaye beneen bëtu kii bay tamit danañ ko xoole. Kon lii mu def lu kii maa la. Li ci xaw a kii tuuti rek, dégg naa sëñ Moustapha Sy jël fa kàddu wax ne ñii Cheikh Tidiane ji mi bàyyi ma ko tudd, El Malick mii, xam nga ne ku nekk xam ne ne foofa la. Gis nga bi Mansour Jamil di ko nettali wax ne xamu ko, waaye biñ ko laajee dañ ne ko El Malick kii la. El Malick xam gi mu ko xam, xañ na ba muy waaxu dem di ko nuy ji, nuyuwu ko ngir politique lan bokk wala nanga, waaye da ko nuyu ngir sëriñam la ak worma jum ko war ëmbal, mu dem nuyu ko. Kon bu dikkee tey ñu yebal ko fii ak yii yépp sëñ Moustapha bu Sal Amin wax ko, te jamono yi ci ginnaaw rek fitna ju méttee méttee dal ci seen kaw ak natt bu méttee méttee dal ci seen kaw. Wax dëgg Yàlla, nga mënoon a feeñal lii, mënoon a mbokkoo ñi, mënoon a kii ñi, waaye tey dikk, loolu dëgg-dëgg war nañ koy bàyyi xel, war nañ koy bàyyi xel, ndax nit koo xamante ni politique boolewu leen, àdduna boolewu leen, mu nekk ci natt bu toll nii ba tey Yàlla teg ko natt yooyu, nanguwoo ko mbokkoo, nanguwoo feeñal benn cofeel wala benn wane ne askanoo ngeen sax. Te picc yi sax dañuy askanoo ne li ñuy wax ne rawaahu junnoodul mu jànnada, dañuy askanoonte, ñi askanoonte dañuy xaritoo. Waxantuma laa koo xamante ni ci yow la, ci sa biir la, ci yow la bokk. Nit ba tey dernier moment ngay soog a wane ne ci yow la bokk, te bi muy nekk ci fitna mosoo wax ne ci yow la bokk. Àgg nga sax ci attaari wax ne wiyaloor wérgaloo rek, yooyu yëpp, yooyu baat yooyu dafa jar di calcul bu baax, ndax àdduna dafa mën a tourner bu baax. Ku toog ci luy warangiku noo mën a def wëlbatiku. Yu mel nii nag jàpp naa ne war nañ koy bàyyi xel bu baax. Nit daal bu leen Yàlla boolee ci mbokk, boole leen ci mbokk ruu wala mbokk deret, ak lu mu metti metti, fu mu mën di nekk nekk, na doon sa mbokk rek, na doon sa mbokk, nga porté ko ba ëllëg lu Yàlla di indi. Waaw, mbokk kenn amul njëgam, kenn amul njëgam, kenn amul njëgam. Mbokkoo alal ak mbokkoo intérêt àdduna moom day dog waxtu wu nekk, am na lu koy dog, am na lu ko mën a dog. Waaw, mbokk deret gi nag kenn mënu koo dog. Gis nga nit ñi danoo mbokkoo woon mag ñi, ba mun masaana denc nit sax bu faatoo dañ naa nan ko denc ca wetu waajuram, nan ko denc ca wetu nàngam, ndax mbokkoo gën mbokkoo woon. Ku nekk xam na ni rafetal lañ ci jublu woon. Yu mel nii nag jar nay kii. Discours bi daal dëgg-dëgg, Pape Makhtar Kébé ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal kilifa gi nga xam ne moo tànn kii tamit, ndax lu mel nii dafa baax. Tànn koo xamante ni boo ñëwut la muy wax lépp ci yow lay sosi, loola wax dëgg Yàlla na galaandir.
Discours bi daal jeexatal na ci askanu Sénégal. Yàlla na ko askan wi jariñoo. Romb na sax Sénégal, bëtt na frontière. Yàlla na ko àddina bépp jariñoo, rawatina jullit yi ñu jariñoo ko. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.